Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. E ngeen jéggal ma, lii duma ko laal, mais Dieyna moo ñàkk jom. Gëj nga génn après Diop Iseg Bril Baba Amdi dafa bëgg a jël moom it ci katt yi, mu naan da lay produire. Waaye non, loolu du barki alxuraanul karim. Nga dellu Kolda jaayi soow moomu ko gënal. Billaahi du la produire, mais c'est kunta Baba Amdi doo katt booy bi du la produire. Mais Dieyna yow, ay jër velo jiraatu nel ku la yow di nga xalaat lii Sénégal du ma ko nangu de, lii du ma ko nangu. Wa beneen production ak gëtër du ma ko nangu te Sénégalais yi duñ ci d'accord. Nga ñibbi Kolda jaayi soow sax ma gënal, lii duñ ci d'accord de moo. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Dieyna Baldé laay waxal. Dieyna, comme que yàlla def na génn nga, yaa ngi dégg, bàyyi nan la, delloo si sa xel, nga xam ne xale nga, da nga am avenir. Yaa ngi dégg, bul kattante kenn. Ku la nar a def kattan en production, nga ne ko boo ma mënee jàppale nga jàppale ma, mais nekkuma fi di kattante pour ngeen may produire. Yaa ngi dégg, Diop Iseg noonu la duggee woon sa mayin bi naan la da ngaa war a toj àdduna, xale nga ak seen la tuye talenteuse, dem defal la ñetti morceau ëmbal la. Loolu la bëggoon. Biril gis nga ko, noonu la la def chaque jour nga nekk seen kër di fa añe di fa reere. Yaa ngi dégg, muy kat di la produire ba ngeen amee problème mi ngi nii. Ah, mu naan xawma ko woon ak plainte nangam. Usarel sa mayin, ku la laaj lëf bañal, bul envoyé wen kattal à production bu ko jege. Ku la nar a produire ndax lëf nga bàyyi mu sedd. Am nga talent yow, mën nga ñëw sax man ma produire la gratuite. Man am na ñu ma xam ñoo xamante ni duñ laaj lëf. Bul dugg ci yooyu. Merci beaucoup, kontaan.
Moo get Xalifa rappeur, damay xolli seen lëfal ndey laa wax. Yéen ñi naan Waly moo tayle papam, damay xotti seen tuunu ndey. Yow moo get, yow Xalifa rappeur, xam ne sa yaay cagala maris gii la nekk di kattante di caga-cagalu. Ku laajte fii borom data bu neex bi di xam, ñëpp xam nañ ko. Sa yaay mooy caga bi nekk ndey fii biir Dakar di jaay dataam bi, gars yi di ko baaraamal di nuuru buuj. Yow moo get nga katt sa tuunu ndey nekk bitim réew, takk fa ndey ab góor jigéen di jaay dorog. Loolu lépp xam nañ ko. Damay xotti seen tuunu ndey. Lii moo tax Adamo di toj seen tuunu ndey chaque jour. Adamo, yéen ñaar sax ku ko ci waxati dara maay toj sa tuunu ndey. Lu leer nag laa leen wax, lu leer laa leen wax. Ku fi waxati Adamo dara maay toj sa tuunu ndey yéen ñëpp.
Damaa am benn cas, mais ndaw si neen naa ko suturaal parce que dafa am doom ju jigéen. Nan ko woo laaj ko lan moo tax mu def ko. Da ngeen ni bon rek. Allo.
Oui.
Soxna si, waa nga ne nu mu demee?
Ma ni Facebook lañ xamante.
Waaw.
Ma jox ko sama numéro.
Ah.
Ñu nekkoon ay xarit ci li ma yaakaaroon. Mu envoyé ma ay photo ne ma kooku moom la, Mbuur la dëkk.
Waaw.
Léegi chaque jour def na 6 mois ñu nekk ay xarit.
Waaw.
Ñu daan waxtaan. Ba un bon jour.
Waaw.
Man ñu teg ma dil, arnaqué ma.
Noonu la arnaqué?
Xaalis comme boog dañ ma ne dañ lay yónnee ay bagage.
Ah.
Ñu ne ma dañ lay yónnee ay bagage.
Waaw.
Foog nga joxe lii pour bagage yi ñëw, lii ak lii.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Damaa bëgg xoolal Seneweb mi day yàq Sénégal. Information dañ koy recouper. Xam ngeen li ma leen wax, ñoom liggéeyuñu pour rôle journaliste, dañuy war di duur rek, dañuy war di kat seen ndey di duur. Ñoo yàq Sénégal. Duur lan man dunu rof, dunu informé wu, dunu dem xooli ji lan moo xew, duñu dem tribunal, duñu dem fenn, di bind di duur rek naan ay Dieyna dañ koo condamné 6 mois ay sursis. Bàyyi nan ko. Dieyna Baldé dina ñibbi tey këram. Ali Balde ak Moustapha boobu ñu téye dañ leen di tiital rek, ndax lu Dieyna dugg ñoo ko ci dugal. Ñoom tamit dañ leen di bàyyi. Dieyna Baldé tey dina fanaani këram. Bàyyi nan ko si ma sursis la, du tëdd dara, bal nan ko. Mais bu génnee ci lii, Dieyna, ngir yàlla ak yonent bi, boo génnee ci lii xoolaatal sa taxawaay, nga dem sangu ji, xool sa yaay ba xam liggéeyul la, mu xoolal la si sëriñ ndax liggéeyul la. Ndax yenn problème yi boo ci jógee mën na laa def lu bon loo xam ne da ngay dugg ci benn affaire doo ko tey. Seneweb seen data ndey, Seneweb seen garasu ndey, damay warax seen doxatu ndey de. Ah
Wéeruma sax, wéeruma.
Nga ne?
Tëdduma.
Yow xaa lu la dal?
Adama, man dama ñëpp sama maam dee.
Yaa ngi Allemagne, ñu gàtt la ba sa baat bi de dafa mel Génnal, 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 génnal.
Adama.
Nekk Allemagne, gars yi jox la ay koy ba sa baat bi dee, nga ñëw naan ay tudduma. Leer na ma ñu ngi koy katt ba tey, koy nekk ci kawam muy wonk. Kii mooy doomu xaj. Demal ñibbi France moo la jik, Allemagne jigu. Barki yàlla booy ay sa da ngay font rek. Gambie yi nga xam ne ku nu katt nga crise. Am na koy yoo xam ne sax buñ la ko joxee doo mën a dox wala fa ngay jaare paralysé.
Ñibbil France. Baax na, bañ a la def Paris rek. Non, noonu laa la enregistré, noonu laa la enregistré, noonu laa la enregistré. Ñibbil Paris, ñibbil Paris moo gën.
Adamo, ça va? Lu bees? Man la Ami, bokkut ak Abi nag. Man la Ami, benn xaritu Abi, borom téléphone bi. Man la Ami, ñoo àndandoon lijjanti ba ñu lijjanti ba lijjanti numéro bi sax, maa moom sax ñoo àndoon. Ay Adamo, Adamo, màggal ngay dëggal, ma jàllal ma paasu màggal ci Waali, loolu laa bëgg. Paasu màggal nga ma jàllal ma ci jëmmi Sëriñ Babacar Sy mi nga yaakaar. Affaire yi dëggal na, mën nga ma su fekkee sax mën nga ma ko ma jàllal ci laaj bi. Adamo, nga defar ma ko, affaire yi dëgër wax dëgg. Xoolal soo sax mu ne woo Waali, waxal ma ko ko. Affaire yi si boobu moo dëgër instant Adamo. Te xoolal yow kese nag, yow kese instant yaa si des ci bàkk Sëriñ Babacar Sy mi nga yaakaar. Yàlla na la Sëriñ Babacar.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Ci màggal gi laay wax. Gis ngeen màggal gi du xew, du réception, du ngénte, du sabar, du tànn biir. Màggal bisu Serigne Touba la. Serigne Touba mooy delloo njukkal ba mu demee xeex ji, xeex bu rëy boobu noonu, jàmbaarloo ak tubaab bi, am ca ndam, dëkk di ko màggal. Looloo waral màggalu Touba. Jigéen ñi nag ngeen yenu ko rek, ku ne ngeen message ko: waa baby, waa papa, waa chéri, dama bëgg a màggali. Aw boo amul paas, yaa ngi dégg, wala yoroo loo màggale, bu mu tax nga jaay sa ngor. Màggal bu mu tax nga jaay sa ngor, yaa ngi dégg, di ñaanaatoo ko yalwaan. Màggalu Touba 10 000 francs kese la, mais da ngeen a bëgg a jël bis bi yenu ko, di simmeekoo ko, soloo ko, maquillé woo 32 yére ngeen sol ko, mel ne ku xewle ngénte wala réception. Da ngay tooñ Serigne Touba. Serigne Touba màggal gi xam nga lan la? Jàng alxuraan, jàng xasida, teral gan yi. Lii mooy màggal lii.
Sama xarit la, naqari Adamo sama xarit la.
Ma ne nag, ma ne Adamo suma xarit la. Parce que suma xarit yi xarit, suma xarit la, suma xarit yi baay, suma xarit la.
Mais nag honorable Malaw nee na Adamo xaritam la, waaye dafa am ku ko teg.
Waaw.
Ndax nee na Adamo lu muy wax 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 dafa gëm Yàlla, jàng na alxuraan.
Waaw, dëgg dëgg, loolu la ma neexee. Adamo dafa Adamo. Adamo su feccee nga gën koo faa. Dégg nga, Adamo fecc moom moo ci man. Alxuraan xam-xam moo ci man. Saaga moo ci man. Waaye nag Yàlla dogal na bi tamit sama xarit bi Adamo da koo bëgg.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Adamo la, le capot des capots. Tey nag live bi dina neex parce que Kaliphone ñi muy tuumaal gel yooyu laa bëgg ñu dugg. Bu dee envoyé na data dana leer, bu dee yor na dataam dina yorul cottu ndeyam wër di leen fenal naan capturé naa la ak góor gu ñàkk fayda di dàggasante ak jigéen. Xoolal audio bi mu ko yónnee waa, déglu leen gars yi.
Biwoo sa data ndey sax, yow reewoo sax. Audio bi ma lay defaat, joxaat ko ñu may sa jàll, ñu jox ko Adamo. Déggoo ma de, ku dul Adamo lijjantiwuma tuunu ndeem.
Man lay saaga yi.
Yow bu ma la nee dootoo ko Dootoo ko dolli.
Problème am na.
Xam nga yow sañoo teg kaamil sa loxo ne woo woo ma génnee sa data, yow Ndeye Maguette.
Te kii daa am jëkkër.
Sañoo ko teg kaamil, jëlal audio bi joxaat ko ñoom Adamo de, comme audio yële da nga leen ko jox. Xam nga sañoo jël kaamil comme jullit nga, nga waat ci alxuraan, génne woo sa data, ma gis ko, yow Ndeye Maguette. Xam nga sañoo ko waat ci alxuraan.
Gis ngeen ko, te kii muy waxal nii dafa am jëkkër. Ki muy waxal nii borom jëkkër la di sëy. Kaliphone moo teppi data yaay bëgg koo sosal tuumaal, monte ay vidéo teg. Lépp dina leer tey ci live bi. Capo Europe Adamo 3.
Adamo, sa vidéo bi man dama la doon retaan parce que neex na, mais ñaa ngi ko doon kaañoo booy Adamo damaa re.
Dafa boppam bu vert bi mu.
Booy Adamo yi da nga ñàkk li mu wax. Booy Adamo, booy tey laa xam ne Adamo yow.
Boppam mu mel pëcc xaax ni.
Mais nga xam ne Adamo yéen fana maa leen la bëgg, mais booy wuy ma, xoolal ñaa ngi ko julli ji mu nekkee Adamo. Adamo gis nga, xaaral noppi sax bala ma leen bala Sénégal naan maa leen jaxasee ñaar.
Adamo del julli. Adamo del.
Papis Ndiaye, merci. Mr Abou Dieng, waaw wallaay, Fofana Lamine Camara Ousmane Lamine Naar Gawlo sam caam borom ni ni waas Fallu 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 Benjamin ngi mu Seydou Playboy Maestro Adama Sarr Njegandir yo fi géej Cheikh Anta Ndiaye Mbay si Ndiaye baax na ku la lekk dee naan la mandi amet su ma la ñàkkee wuti la doomu yaay Amady Amady sama seex bi woo Salaamaaleykum gars yi, man kattuma tuuru ndeyam dindi waa Seneweb laay waxal, yàgg na noo duul. Bu beneen yoonee da ngeen di bind, xoolal, du ñëpp a jàng. Yaa ngi dégg français bu leer, Dieyna Baldé a été relaxé comme ñeneen ñi. Mais yéen li ngeen bind nii, français bi ngeen bind, maanaam amuleen lu leen leer, da ngeen di coytu. Xam nga, bu baaxee ngeen modifié, bu baaxul ngeen di, il faut ngeen di bind lu leer naññi, parce que bu ngeen ko bindee nii, ñu mel ne man gis ko def ci vidéo, comprendre nga, ah, affaire yi jaxasoo. Il faut ngeen di bind lu leer. Dieyna Baldé a été relaxé, relaxé la ñuy wax na comme ñeneen ñi daal, mu leer, mais pas di bind di nga xam ne bu baaxee nga modifié. Ak ñoo garaaw ci ay duul seen français yooyu, seen information moo dul leer, maanaam dañuy am jeexi jaaxa, wóor na wala wóorul, noonu la demee wala demeewul noonu, pour ñu mën ko modifier. Ni nu kattee seen ndey ñi waa Seneweb. Mais gars yi, waxuma loolu de, am na benn journaliste Seneweb bu ma bind nii léegi ne ma liiral bu baax affaire yi, dindi ko, sinon gars yi dañ lay jàpp kaañ. Ñu leen di bind leer na, ma ne ko yàgg ngeen a duul, du ma ko effacé. Yàgg na noo fen ay occupé, man xaw ma ay occupé de, ay occupé 6 mois. Da ngay bind lu leer, mais boo nee Dieyna Baldé occupé di duul, yàgg ngeen a duul, kattu ma ndeyam dindi vidéo bi. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Dama doon nelaw yeewu, ma xool information yi, ñu ne Double Less génn na àdduna léegi-léegi, di papa ci Balla Gaye 2. Ñu di ko jaale Balla Gaye, di ko jaale waa ëhlu làmb, waaw, di ko jaale képp koo xamante si nii rek bokk nga ci làmb, di ko jaale kuy mboolem jullit rek, di ko jaale waa Sénégal gi yëpp. Waaw, bàyyiwun kenn, Sénégal gi yëpp ñu ngi leen di jaale Double Less. Metti na trop, tiis woowu noonu metti na trop. Di ko jaale Sa Thiès, di ko jaale Balla Gaye 2, di ko jaale ñëpp. Nan la ñuy def? Sénégal comme ay dëmm. Xam naa ne Yàlla ay rayee dëgg la, mais fii ngeen fi jël Balla Gaye barki démb, ngeen tëral ko ne dafa feebar, mi ngi hôpital, daa hospitalisé. Yaa ngi dégg wax ci bëri, ku ne di wax, ah, teguñu ci ay seconde. Tey papa ji Yàlla jël na bakkanam. Yàlla mooy reyee, man loolu xam naa ko de, mais tamit laminu Sénégal yi comme ay dëmm. Ñu ngi koy jaale ñëpp, billaahi, ñu ngi koy jaale ñëpp. Léegi Sénégal dafa doy waar quoi, barki Alxuraan karim, ñu ngi koy jaale ñëpp. Yaayenu yéen bite woo ko sàkku woo loxo ca kaw. Yaayenu yéen bite woo ko sàkku woo ku la aw. Yaayenu yéen bite woo ko sàkku woo ku la aw te jàmbatoo ndax ni miig billaahi ya bari ngor xalifa tas seexi wal muxtaariya fi di mbër si yaay fajal diine ay daanam ci ñee pour la war fa ina akum xayru mina loxo ca kaw fa ina ab akum xayru minal wa bikum ñul ñul yi moom bu dee ñul Yàlla. Gay Kaliphone Sall mi xam ngeen ko, markatu taatu moo gën ki nga xam ne bu moo gën dayee moo koy lab, ki nga xam ne moo gën bu si woon pantalon génnee koy bi mu maccal ko ko, moom mooy menacé ay jigéen. Màggat mii ngeen di gis Mauritanie la dëkk, moom ak Fatima Cissé daan soxo danoo créé benn groupe dugal ci màggat ne ko deema saagaal Mama Aïcha ah ak Dior bu France ak ñeneen ak ñeneen. Gel bi dugg saaga leen, ñoom Mama Aïcha ak ñoom Dior découvrir gel bi kan la ak fan la dëkk ak fan la bokk. Woo gel bi, woo ay waajuram, wax ak moom. Gel bu génn daal génn démb def live jéggalu Dior, jéggalu ñoom Aïcha ne moom du saaga ndax ñi muy saaga tooñu leen, defu leen dara, nañ ko koo sant. Kaliphone mere ko, fekk Kaliphone ba mu ko dugalee seen groupe bi da koo defoon ak moom appel vidéo, appel vidéo boo xamante si nii robe la ci sol, robe normal. Yaa ngi dégg, xam naa da koo capturé bëgg a jël lëf wala koy montage ko ndax day menacer ay jigéen naa leen maa ngi seen vidéo dama lay dugal ci porno beeg boo deful lii boo deful laa. Montage ko nag diital ndaw si. Ndaw si dafa am jëkkër, yaa ngi dégg, dafa am jëkkër, yaa ngi dégg, yor ay doomam am fu mu bokk, yaa ngi dégg.
Di taalibe Cheikh bu mag, mu di ko menace, di ko menace. Te pourtant ñoom mama Aïssa ñu ngi ko doon saagaloo. Moom mama Aïssa la doon audio di ko wax naan ko pour mu fayal ko facture courant. Déglu leen, déglu leen, déglu leen.
Non, du ma ko wàcc de, phrase phrase du ma ko wàcc. Gisoo, publié naa léegi benn vidéo ci page bi. Publié naa vidéo bu muy daanoo bi noonu, def ci benn montage reetaan. Dinaa gën a jël ay photo bi kii. Mais yow, sama kii bi ñëw na de, facture SFR bi moom yaa koy fay moom. Keroog li ma woo Touré.
Gis nga intérêt lay demee, ndax moom amul sax lu mu fayee facture courant. Maman Aïssa lay ñaan xaalis bi pour fay facture courant. Déglu leen ni muy menacé boy bi, déglu leen.
Da nga laaj yëgaloo ma ko ba mu ne après naa la partagé, nga def lu la neex, dem toog rek ñëw fi di ma indi l'affaire ko. Booy, gis nga sa jikko yi ngay def, man maa la ñu yëg, man dama foo ba toog.
Gel bi lay waxal ne ko da ngaa live te yëgaloo ma ko, ndax waru woon a baalu. Déglul.
Yaa ngi nii en ligne, ma lay gis, yaa ngi en ligne nii, yaa ngi nii en ligne.
Honorable Malo nee na Adamo xaritam la, waaye dafa am fu ko teg.
Doo ne waa encore gisoo sama appel ak sama message. Fapal soxlaa doon wax léegi. 2 minutes laa la may. Boo wootewul vidéo bi dama
Menace.
Fapal sox moom mu am ko, moo la gën a dof, day laaj léegi katt ko ndem wane yoree woo sax.
Déglu li muy wax ndaw si.
Li ma la xanaa tudd ak ñàkk tudd si yam du da nga mën a katt la fal ndeyam mën a tuur. Bu ma la nee katul woo seex katt la fal ndeyam.
Cheikh mooy jëkkëru ndaw si.
Yow reewoo sax ndey màgget, bu dee doo tudd katt la fal ndeyam ba bàyyi la yow diw sax.